Combat bu doy waar la, combat la boo xamante ni ku ci daan am na fu mu la mën a yóbbu, ndax ku ci nekk sa benn tànk mi ngi ci VIP, sa benn tànk mi ngi ci biti. Nekk combat boo xamante ni nag ku ci nekk su la daanoo dina nekk lu doy waar ci yow, ndax xam nga ne caaro yi Xaadim Njaay lañ bëggoon ci moom amuñu ko, lañ bëggoon ci Xaadim Njaay de it amuñu ko, lañ bëggoon ci Ousmane Diop amuñu ko, lañ bëggoon ci Papa Kane numéro 1 bëgg amuñu ko, lañ bëggoon ci Issa Pouye amuñu ko. Tey suñ demee ba am yaakaar ci Reug Reug mii, xalaat nañ ci bokk ci làmb ji, ñi ci mën ci la bokk, di xalaat ne moom tey su roi des arènes ñëwee ci caaro ci bokk ci loxoom la war a mën a jaar. Kon yaakaar naa su perte combat bi am na fu mu ko mën a yàqal. Tey nga ñëw ci Sa Thiès, Balla Gaye daan bërki dem moo Njaay, ki ko daan daan la, kon su daanuwaatee da nekk lu doy waar. Mu nekk combat boo xam ne ku ci daan dama leen yërëm, combat yërëm tëlu laa ko tuddee, yërëm tëlu, ndax su doon ñaari ndam damay jox kenn nekk ku nekk tuuti nga dem ñibbi, mais ñaari ndam mënut a am, foog benn am, mais ka cay daanu laay wax di courage.
Mais ku ci nekk ñoom ñaar dañoo gis confiance bi ngay dégager. Sa Thiès bu waxee nga yaakaar ne ndam li da koo téye, Reug Reug bu waxee nga yaakaar ndam li da koo téye, ak état de forme bi ñu yor ñoom ñaar, kan la ci bërëb gën a arrangé? Ñu ci bàyyi nag Reug Reug lañ jox favori.
Waaw, xam nga lan moo tax ñu jox Reug Reug favori? Tey fa Yékini jaaroon ba nekk meilleur lutteur ci Sénégal, tey fa la teg tànkam. Ñaar rek ko manqué gul te mu ngi koy woon wax muy drapeau chef de l'État ak roi des arènes, te am nañ ci moom yaakaar. Nga ne Sa Thiès maa daan Tonnerre, maa daan Nees, loolu rek doy na. Tey nga dajante koo xamante ni sa morom la, mu nekk combat boo xamante ni nag mu ne wax ne kii est favori, mais tey soo xoolee jaar jaaru Reug Reug mën nga ko jox favori légèrement.
Comme nan?
Parce que dafa jaar équipe nationale, mosu faa daanu, mosul dégg mu ñël, plusieurs fois muy nekk champion d'Afrique. Kon munoo wax ne mooy tokaar ci làmb jooju, mënut a nekk. Ba pare nekk koo xamante ni tey ki ëpp lu mu jël ci lutte Sénégal, lutte simple moom la. Li fi jël ci ay drapeau ba ma seetaan làmb lay mosuma gis koo jël. Nga jël mbër boo xamante ni nag su mbapatee it mbapatu koñ la, fi ñuy wax mbapat dëgg mosu faa bëre, mu bëre ki nga xamante ni tey li mu jël ci mbapat kenn mosu koo jël. Ah, Sa Thiès mënu nekk favori, waaye Reug Reug su nekk favori légèrement laa koy wax. Mi ngi am combat boo xamante ni nag su ci xeebee tuuti mën na koo perte, waaye Sa Thiès su xeebee tuuti mën naa perte combat bi, ndax ñoom ñaar xam nañ ne combat bi ab seen avenir la, ndax ku ci daan say morom da nga leen di gëstu, dootoo seen xool ci mukk ci àdduna.
Est-ce que xeex am na comme ci arrangé ci ñoom ñaar?
Ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy xeexee. Sa Thiès day dugg sa garde xeex ak yow te doo fayu, wala suy fayut benn yoon ci carrière lañ ma si gis ku fayu, mooy diggante moom Boy Niang. Waaye erreur yoom daan def ci làmb, combat bi bëgguma ko ci, ndax da daan def erreur daan mu ñëw Boy Niang corrigé ko, su ko beneen moroom corrigé dañ naan xamul dara.
Dégg naa ñu ci bëri ñu ne Sa Thiès bu ci bëggee génn ci wàllu bëre na njëkk a jàpp ba noppi xañ Reug Reug mu jàpp.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko, waaye Reug Reug njëkk koo jàpp ba pare ba combat bi jeex te jàppul dafa jafe, ndax làmbam Reug Reug nekkatul mbër mi nga xam ne day xool di jàppi, da koy làmb rek daj ko, ndax bëre bi ci yaram wi la nekk. Ku munul dara, ku dem ku mu munul bëre mooy xool di jàppi, mais ku mën a bëre foo ko toll rek xam ne fu sa ngemb war a nekk, xam na fu sa tànk war a nekk, xam na sa loxo fu mu war a nekk, ndax bëre bi ci yaram wala nekk. Reug Reug am na combat boo xamante ni su ko daanee am na fu mu ko yóbbu. Sa Thiès am na combat boo xam ne fu mu ko daanee am na fu mu ko yóbbu. Mu nekk combat boo xamante ni nag.
Mais ba tey ci poids bi Reug Reug jël.
Waaw.
Est-ce que dina ko arranger? Dañoo gis ñu ci bàyyi, dañoo gis ne Reug Reug dafa diis.
Waaw, xam nga poids ñaari façon la. Am na ñoo xam dañ koy jël maintenir ko ba ca biir làmb ja, ndax dina ko def yaakaaruma ko. Am ñoo xam dañuy jël poids pour maintenir li nga xam ne moo nekk seen biir, seen graisse, seen muscle, ñu garder ko. Li nga xam ne moom lañ ci yokk suñ contacté du dem. Ñu bari loolu lañ koy dee. Waaye Reug Reug yaakaaratuma ne dina yàq entraînement am ci ay détails, ndax koo xam ne jaar na équipe nationale plusieurs fois, lutte simple, lutte avec frappe, MMA bi, kon am na repère lamb, am na expérience bi, yaakaaratuma mu def erreur yooyu.
Lan ngay wax amateur yi nga xamante ne ñoo fa war a ñëw le 5?
Le 5, li ma leen di wax mooy solu ba set, maanaam solu ba rafet, sangu ba set, yor sa xaas ñu lay woy ngay may seetaan combat bu neex te yàgg.
Ak ambiance.
Non, ambiance beneen affaire la xanaa combat boobu.
Reug Reug war a taxaw fee tuus.
Waaw.
Sa Thiès war a taxaw fii.
Te xam nga lu tax mooy garaaw? Tey Sa Thiès école lutte Double Less la nekkoon, léegi moo ko école lutte Balla Gaye. Tey mu war a ànd ak Balla Gaye 2, ànd ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, ànd ak waa Guédiawaye yëpp, ànd ak ñoom guy gi. Te ñooñu ku ci nekk dafa am fu la Reug Reug di xaar. Kon ñooñu dañ ko war a gunge ne ko booy bi kat mi ngi sunu ginnaaw, te soo ko feree sunu kaw la jëm, mu war a ànd ak ñooñu. Kon jom la war a ñëwaale.
Ba pare ñu ci bari nee nañu Balla Gaye li ko des a bariwul te Sa Thiès dafa war a jël relève bi. Combat bi, est-ce que du diis ci moom?
Non, tey gis nga Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Tapha Tine, Lac de Guiers. Tey li wane na tey yaa ngi ci làmb ba léegi, da ngay daan xale comme ni Tapha Tine def, Lac de Guiers def ko, Balla Gaye foog mu def loolu. Balla Gaye def na ko benn yoon mu échec, su ko defaatee dañ naan génn na làmb. Modou Lo jël na benn, su daanee dañ naan ma fi des ba léegi. Su ko Boy Niang daanee moom tam mu génn. Moo tax làmb da ngay daan gone pour mën fee des, su la gone yi daanee nga abal leen. Loolu la mooy làmb.
Poids Reug Reug.
Poids Reug Reug mooy li ma la wax léegi, dama ne la ñaar moo ci nekk: day maintenir poids bi ba ca làmb ja. Su boobaa dama ko bëgg ndax déedéet yokk poids ci ko Sa Thiès. Sa Thiès luur lese la ci moom, ci luuri 120 kilos yi mooy taxaw benn place, biir benn place te du bouger. Kooku waroo ñëw yokk poids, su la songee day def rotation, def demi flexion. Su fekkee da ngaa yokk poids te moomoo ko, soo defee demi flexion doo jógaat. Waaye Reug Reug dama yaakaar ne daa jël poids bi pour maintenir graisse gi mu yor ak muscle mu yor. Léegi soo entraîné entraînement mu metti, la mu yokkoon mooy dem, la mu moom dafay des. Ci xam-xam laay waxee nag.
Sitwen binanu dondi me